Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi dugal vidéo nga mën di jot notification yi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العلي القدير، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñooñam ak i saxaabaam, dellu seneen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao di leen ko defal. Mu mel ni mbokk yi, tey dañu fas yéene rek waxtaane lislaamu saxaabi bu mag bu ñuy wax Xaalid ibnul Walid, ndax waxtaan wi ñu génn ñu ngi doon waxtaane umratul qadiya bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon. Ñu gis ne gannaaw umra boobu ñu bari ci yéefari Makka yi, seen ponkal yi ñu ci bari dugg nañ ci lislaam, ndax umra boobu dafa def ci ñoom jeexital bu rëy. Ñooñu nag, Xaalid ibnul Walid ca la bokk, Amr ibnul Aas ca la bokk, Talxatu bnu Abi Talxata ca la bokk. Ñetti ponkal yooyu yépp ci ginnaaw umratul qadaa ci lañu duggee ci lislaam. Mu mel ni Xaalid ibnul Walid radiyallahu anhu mooy nettali ni mu duggee ci diine. Xaalid ibnul Walid nag, Walid mooy baayam, waaye ndeyam mu ngi tudd Lubaaba, Lubaabatu Sugra. Lubaabatu Sugra bintul Xaaris mooy ndeyam, moo ko jur. Lubaaba nag amoon na ñaari sër, ndax Maymunatu bintul Xaaris bi yonent bi doon denc sëram la, ak Lubaabatul Kubra mi nga xam ne moom la Abbas ibnu Abdul Muttalib denc, moom itam sëram la. Kon Xaalid ibnul Walid, yaayam moo di Lubaabatu Sugra, baayam moo di Walid. Bokk na itam ci ñi amoon ak teddanga ci jamonoy jaahiliya, ca ceddo ga, ku ñu ormaaloon la ci pencu Makk. Moom moo nettali, moom Xaalid ibnul Walid. Xaalid ibnul Walid nag bari nay turandoo ci jullit ñi, ndax bëgg gu ko jullit ñi bëgg ak naw guñ ko naw ak ni mu jàmbaare woon. Xaalid ibnul Walid bokkoon na ci saxaabi yi nga xamante ni yonent bi naw na leen ba wutal leen tur ci diine, ndax yonent bi moo ko tudde woon Sayfullahi almasluul, jaasi Yàlla ji ñu bocci. Keroog bi ko yonent bi di tuddee, dafa jël loxoom teg ko ci dënnam, dënnu Xaalid, tuddee ko Sayfullahi almasluul. Moom Xaalid ibnul Walid xeex na 100 xare, xare na 100 xare yoo xam ne yépp daf ko gañe, kenn gañewu ko ci. Moo taxoon nag jullit ñi bëgg ko, sopp ko. Loolu itam moo di sabab mu bari ay turandoo ci jullit ñi. Ku tudd Xaali rek mooy sa turandoo. Xam nga Olof dafa mën a dagg tur. Xaalid la, waaye ñoom Xaali rek la ñuy wax. Waaw, boo gisee Xaali Faal, Xaali Loo, Xaali Njaay, yépp mooy Xaalid.
Wolof moo ko dagg tuddee ko Xaali. Moom moo nettali, moom Xaalid ibnul Walid, ne lamma araada Allahu taala bi ma araada min alxayr qadafa fi qalbi lislaam. Mu ne ba Yàlla nammee ci man yiw, daf ma baaxee lislaam, sànni ko ci sama xol. Mu ne ndax man kat fekkee woon naa xare yépp, waaye dama ko xare contre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekkee naa xare Badar, waaye ca rangu yéeféer ya laa bokkoon. Ma fekkee xare Uxud, bokk itam ca rangu yéeféer ya. Ma fekkee itam xare Xandaq, bokk ca rangu yéeféer ya. Ba ca sulxul Xudaybiya fekkee naa ko, waayante maa nga bokkoon ca rangu yéeféer ya. Kon xare yi ma fekkee yépp, su ma ca deewoon dugg safara. Nee na ma nekk ci loolu ba bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee Màkka ñëw ci sulxul Xudaybiya. Nee na keroog maa ko dogale ànd ak soldaar su bari. Nee na ñu daje ci barab, ñu taxaw fay julli, ñoom jullit ñi, ñu julli tisbaar. Ba ñu jullee tisbaar ba noppi, nee na sama xel mu ñaw mi ci wàllu xare, ma ne ñoom dañu fonk julli lanu, ñu fonk waxtu julli lanu, te duñu ko tardé. Kon nanu xaar buñ dee julli tàkkusaan, ñu bàyyi leen ba ñu kàbbar, ba nga xamante ni absenté nañu, nekkatuñu fi, ñu doxe leen gannaaw, dal ci seen kaw, fekk leen ñuy julli, ñu rey leen. Ndax ab jullit dafa fonk julli ba su xasee kàbbar rekk, léegi branché wu na directement ak boroomam, yëgatul dara ci àdduna bi. Waxtu woowu nag mën nga ko doxe gannaaw sàcc ko, soo ko bëggee saay-saaye mën nga ko doxe gannaaw saay-saaye ko. Loolu la Xaalid ibnul Walid xamoon, loolu tax mu leen doon tëru ci julli tàkkusaan. Wante ci diggante tisbaar ak tàkkusaan, lu jiitu tàkkusaan ga di jot, Borom bi subhanahu wa taala yebal na Seydina Jibril, ne ko demal nga wax Muhammad ne ko suñu dee julli tàkkusaan nanu xaaj mbooloo mi ñaar, bu ñii dee julli, ñii di leen garde. Julli googu la ñu tuddee salaatul xawf. Keroog la wàcc, te xalaatu Xaalid ibnul Walid moo tax mu wàcc. Keroog biñ dee julli tàkkusaan, xaaj mbooloo mi ñaar, ñii di julli, ñii di leen garde. Ah, xelu Xaalid ibnul Walid mu ñaw ma nag dafa wax ne keroog day am na lu ma yëg ci sama bopp, ndax wax naa ni fa qultu ar rajulu mamnuu, maanaa waa jii de di Muhammad de am na leneen lu koy wattu, am na beneen kattan gu koy wattu. Dafa nangu wuta tudd kàttan ga, waaye kàttan gi moo di Yàlla, ndax la mu xalaat ci xolam, Yàlla mi nga xam ne yaalamu xaainata al ayuni wa ma tuxfi sudur, moom yëg na la Xaalid wax ca xolam. Moo tax mu wax ko ki nga xam ne moo di ab yonentam pour ñu bañ ko saay-saaye. Xalaat boobu bàyyiwul Xaalid ibnul Walid. Ci la yëge nag ne kii kat du nitu kese kese, am na leneen luy wax ak moom. Xaalid ibnul Walid radiyallahu anhu nee na ba nga xamante ni yonent bi yéewanoo na ak waa Quraysh ci sulxul Xudaybiya, nee na ba dëddu dellu Madina, nee na toog naa nag ci ruq mën a kan di xalaat nag ci mbir mi, ndax mbir mi nag na ma ko gisee woon bu njëkk ak léegi ni ma ko gisee wuute na. Ma ne waaw, mbir mi doy na waar kat.
Waa ji kat lii mu yor fay ko dana jafe, kon lu ciy pexe? Mu ne teema dem kon Éthiopie ca Najashi, su ma demee gëm ko nekk ak moom. Ba jikki mu ne ah, Najashi sax gëm na yonent bi, ndax saxaaba ya fa yonent bi yebal am nañu fa sécurité, am nañu fa ak wóolu. Kon nag dem ca Najashi doonul pexe, ndax Najashi léegi ab jullit la. Mi xel ne ko kon da ngay dem ci Hiraq la ca Ruum, su ko defee nga génn ci sa diine xërëm ji nga nekkee, dugg ci diine nasaraan wala diine yahut. Ba jikki ma ne ah, nasaraan ak yahut daal dem fa di jébbalu ci ñoom daal, def ci samay diine, sama diine xërëm a ko gën, sama diine ceddo yi nga xamante ni ci la samay maam ak samay maamaati maam nekkoon, ma toog cee ma gënal. Ci waxtu woowu ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu siwaat Makka ci umratul qadiya. Xaalid ibnul Walid nee na waxtu woowu fekk na ma génn Makka, fekkewuma umratul qada. Kon moom ci waxtu woowu muy xalaat loolu, ci jamono boobu ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu siwaat Makka. Xaalid ibnul Walid nee na am na sama benn frère bu ñuy wax Walid ibnul Walid. Nee na moom jullit la, gëm na, tuub na bu yàgg, àndoon ak yonent bi. Nee na bi yonent bi di dellu si Màkka, bokk na ci saxaaba yi ànd ak moom. Nee na bi mu dugg see Màkka laajte na ma, wante dañu ko wax ne ko nekkuma fi, dama tukki. Mu daldi bind benn bataaxal, bàyyi fa benn lettre. Xaalid ibnul Walid nee na lii la def ca lettre ba, daf ca bind: bismillahi arrahmani irrahim, amma baad, fa inni lam ara ajab min dahabi ra'yika an al islam, wa mithlu al islam ma yajhaluhu ahad, wa qad sa'alani rasulullahi ank wa qaala ayna Xaalid, fa qultu ya'ti allahu taala bi, fa qaal ma mithluhu yajhalu al islam, fastadrik ya axi ma faataka min mawatina saalixa. Nee na lettre ba lii leen ci bind, gannaaw ba mu tuddee Yàlla, julli ci sayyiduna Muhammad, dafa wax ne man Walid ibnul Walid mi sa frère, musuma am lu ma yéem ci àdduna lu dul sa xel mi nga xamante ni daf la rëcc, ni ma la xame ak ni nga amee xel ak ni nga muuse, te sa xel rëcc la rek ba mënuloo dégg lislaam. Man daal gisaguma, ndajeeguma ak lu ma yéeme noonu. Te itam lu mel ni lislaam amul kenn ku ko war a mën a réere. Njubug lislaam, mbaaxug lislaam, amul kenn ku ko mën a réere, ndax lu ne fàng la lu ñépp di gis. Te maa ngi lay yëgal ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ma la doon laaj ne ma ayna Xaalid ibnul Walid. Ma ne ko Yàlla mu baax mi de mën na koo wommat ba mu ñëw dugg si ci lislaam tuub. Nee na yonent bi ne ma ku mel ni Xaalid de warta mën a réere lislaam, ndax xel mu rafet la yor. Kon nag yow sama frère, yow sama mbokk, maa ngi lay ñaan nga dabaatal li la weesu woon, li la jotoon rëcc ci ay barab, barab yi yiw yoo xamante ni tardé nga ko, ndax ëhlu Badar am na nu yiw wu rëy, te yow Badar ci yéeféere nga bokkoon. Ahlu Uxud am nanu ngëneel yu rëy, te bañ dee xare Uxud Yow yaa nga bokkoon ca rangu yéeféer yi. Waa Xandax noonu, ña demoon Xudaybiya itam noonu. Kon nag barab yi nga xam ne ay barab yi yiw lanu, rëcc nanu la, nanga ko fexee dabaatal, ndax dabaatal aayul. Xaalid ibnul Walid nee na bi ma liiree lettre boobu, nee na am naa ak cawarte. Mu ne la gën a dolli sama xemmeem ak sama bëgg-bëgg ci lislaam moo di laajte bi ma yonent bi laaj. Nee na loolu taxoon na ma gën a bëgg a dugg ci lislaam. Kon nga gis ne yéeféer yi liñ doon bañ bañ yonent bi, bu ñu wéetee waxtaan ak seen xel, ku màgg la ci ñoom, ndax nit ku màgg la ci jikko, te nit su jikkoom rafetee, loo ko bañ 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 rek, boo xalaatee rek bëgg ko. Xaalid ibnul Walid nee na ci jamono boobu gént naa gént gu ma yéem, ndax dama gént nekk ci réew mu xat te bekkoor. Nee na mu mel ni dama génn ci réew mu xat moomu te bekkoor, dugg ci réew mu yaatu te nëtëx. Nee na bi ma yeewoo, ma ne lii de gént la. Nee na gént googu nag dañul di nekk ci sama bopp. Nee na ba ma xëy rek daal di dajale samay bagage, ne daal damay génn dem Madinatul Munawwara, sukk ci kanamu yonent bi, daal di tuub nekk jullit nag. Nee na mu nekk nag décision bu rëy ci man boo xam ne am naa ci pasteef. Nee na wante nag ma waxtaan ak sama bopp ne waaw, ndax damay dem man kondom wala damay wut ku ma wettali ci yoon wi? Nee na ci laa daje ku ñuy wax Safwaan ibnu Umayya. Ma ne ko: yaa Aba Wahb, ama tara ma naxnu fii wa qad zahara Muhammadun ala al arabi wal ajam. Mu ne ko: yow Safwaan, yow bàyyi Wahb, xanaa seetluwuloo ni ñu nekkee ñun suñu nekkin, ñu ngi tardé de, ndax Muhammad mu ngi am ndam ci arab yi ak ajam yi. Arab yi di ay mbokkam ñu ngi ko commencé bëgg, ndax xam ne ne li mu nekk muy dëgg. Ajam yi mu bokkalul itam ñu ngi koy bëgg, ndax xam ne ne li mu nekk muy dëgg. Kon fa law qadimna ala Muhammadin wattabacnaahu fa inna sharafa Muhammadin sharafun lana. Mu ne ko kon nag suñu demoon Medina tuubi topp ko, duñu ci am gàcce, ndam leen ci am, ndax suñu mbokk la. Comme suñu mbokk la nag, taraangaam mooy suñu taraanga. Nee na ba ma ko waxee loolu, fa aba ashadd al iba, mu daal di bañ nag gën jaa tar ji bañ. Nee na daal lànk na ba tëdd ci suuf, ne ko duma tuub ba mukk. Safwaan ne ko: law lam yabqa gayri mattabaatuhu abadan. Mu ne ko nit ñëpp buñ ko gëmoon dëggal ko ba mu des man dong, du tax ma gëm ko, du tax ma dëggal ko. Nee na ca laa tàqalikook moom nag, daal di wax ci sama xel ne ah, kii de dañoo rey baayam ca Badar, rey frère am ca Badar, kon du mën a bëgg Muhammad mukk. Kon nag li ko gàllankoor gàllankooruma man, maa ngi wéy man dem Medinatul Munawwara. Nee na ma dajeek Ikramatu bnu Abi Jahl, doom la ci Abu Jahlin. Nee na ma wax ak moom na ma waxee woon ak Safwaan. Nee na mu tontu ma moom itam na ma Safwaan tontoo. Nee na ma bàyyi ko fa man tam wéy. Nee na ma génn ànd ak sama waruwaay ba dajeeg ku ñuy wax Usmaan ibnu Abi Talha. Nee na ba ma dajeeg moom, nee na ma waxtaan ak moom, wante xaw naa hésité sax pour waxtaan ak moom. Nee na ba jikki rek ma ne ko daal man fu ne nii maa ngi ci yoon, ndax dama jëm Medinatul Munawwara.
Ndax dama bëgg a tuubi. Ma ne ko: innama naxnu bi manzilati thaclabin fi juxur, law subba alayhi danubin min ma danubun min ma in la xaraj. Ma ne ko ñun kat dañu mel ni ak njàppaan ci pax, bu ñu sotti woon ndox rekk ñu génn ca pax ma. Maanaam ñun ñi nga xam ne ay kilifa lañu, am nañu xel di xalaat, nekki fii ci Màkka tey jii, ceddo gi ñu nekkee soxlaatuñ ci dara, ndax xam nañ ne du dara, li ñu yonent bi wax moo di dëgg. Wante nag fu mu ne nii daal, bu ñu amoon ku ñu mën a ruccanti, ñun ñëpp dinañu tuubi. Seytaane ñu mën rek ñu dëgër bopp, wante tey bu ñu amee lu ñu mën a dimbali ba génnee ñu ci ceddo gi, dinañ ca génn. Te man nag am naa lu ma dimbali ba tey, am naa Pastef pour dem tuubi. Kon nag maa ngi lay ñaan ñu dem, ndax moo fi sës kat, ku fi toog da nga alku. Nee na Usmaan daldi gaawantu ci wuyuma ci loolu ma ko woo, ne ma nangu naa ànd ak yow pour dem tuubi, ndax li nga wax muy dëgg. Ma ne ko kon nag bu ñu fi jóge guddi, bu ñu fi jóge bëccëg, nanu bàyyi ba guddi lu jiitu fajar ñu tegu ci yoon wi, kenn bañ ñu gis. Nee na ci leen départ nag maag moom, topp lëndëm gi. Ci leen dajeeg nag Amr ibnul Aas, mu jóge Éthiopie moom itam. Ba ñu dajeeg moom, moo ñu njëkk seen, daal di ñuy wax ne marhaban bil qawm, daal di ñuy accueillir ci barab bi ñu dajeeg moom, daal di ñuy yaatal. Ñun tam ñu daal di nuyoog moom, nuyoo kontante ak mbégte ak gëj a gise. Mu daal di ñuy laaj nañu: ila ayna masirukum, fan ngeen jëm? Ñu ne ko: wama axrajak, lan moo la génnee Màkka? Mu ne ñu: wama axrajakum, yéen tam lu leen génnee Màkka? Qul naa, ñu ne ko: adduxulu fi lislaam, nam ma dugg ci lislaam moo tax ñu génn Màkka. Nekke moom itam mu nga woon Éthiopie. Yàlla dafa dogal ba mu nekkee Éthiopie, la ko fa yóbbu du dara lu dul ne dafa toog ba jikki mu gis ne lislaam a ngi yokk, ndax yonent bi dugg na ci umratul qadaa Makka, def umraam te kenn mënu ci dara. Yéefir yépp di ko xool. Mu ne daal moom, comme yonent bi dugg na Makka ci umratul qadaa, def umraam ba mu jeex 3 fan yu mat sëkk, te kenn mënulu ko dara ak ni mu néewe woon doole, mu ne kon daal gis na ne loolu ak toskare la ci arab yi, toskare la ci waa Taif, toskare la ci waa Makkatal Mukarrama. Mu ne kon nag gedd naa Makka, gedd naa Taif, maa ngi dem ca Najashi. Mu ànd ak délégation bu rëy, ne daal du nangu mukk yonent bi dem bay yilif àdduna bi di ko yilifaale. Kon balaa caa Najashi yilif ko moo ko gënal yonent bi di ko yilif. Loola taxoon Amru bnul Aas daal di gàddaaye Makka dem ca Najashi ca Éthiopie. Ba mu demee ca Najashi, la mu bëggoon moom Amru bnul Aas moo di fexe nu mu jaxasee Najashi ak jullit ñi. Ba mu fa demee, yóbbaale na yóbbal bu rëy, ay cadeau yu am solo la yóbbaale, ñi ne ay der la, mu jox ko Najashi.
Ko joxee, Yàlla dogal Najaasi kontaan ci lool. Ci waxtu woowu nag, Amr ibnul As moom mooy nettali. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn jigéen ju ñuy wax Ramlatu, ñu koy dàkkantale Ummu Habiba bint Abi Sufyaan. Moom Ramlatu daf doon sëy ak ku ñuy wax Ubaydullah ibnu Jahsh. Ñoom ñaar ñëpp ñu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëggal ko. Yonent bi yebal leen Éthiopie ci bi muy yebal ñenn ci saxaaba yi. Ba ñu demee Éthiopie, Yàlla dogal ñu am fa doom ju jigéen ju ñuy wax Habiba. Gannaaw si gi nag, moom Ubaydullah ibnu Jahsh moomu dafa murtat, génn ci diine lislaam, dugg ci diine nasaraan. Ba mu murtatee nag, dugg ci diine nasaraan, Yàlla dogal mu nekk ci diine jooju ba ca la dee. Loola nag nekkoon naqar ci Ummu Habiba, ci Ramlatu mi, ndax Ramlatu bàyyam yéeféer la, jëkkëram di jullit ba jikki mu tubbi. Loolu nekkoon tiis ci moom, nekk naqar ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg koo dëfal, ndax lu jigéen masaana am ci naqar ak tiis, bu la yonent bi xasee denc, nga fàtte saw naqar. Yonent bi daal di woo benn saxaabi bu ñuy wax Amru bnu Umayya ad-Damri, mu daal di koy jox benn lettre, yebal ko nag ci Najashi pour mu may ko ndaw soosu di Ramlatu Ummu Habiba bint Abi Sufyaan. Bi nga xamante ni Amru bnu Umayya ñëw na, moom Amru bnu al-Aas daal di koy gis. Ba mu ko gisee rek, daal di wax ñi mu àndal, yéefar yi mu àndal, ne leen: "Man daal dama war a dugg ci Najashi." Daal di koy laaj ne ko daal: "Kii di Amru bnu Umayya ad-Damri dafa bokk ci suñuy noon, ndax fële mu nekk rey na fa ay nit, def na fa ay tooxi doona. Yàlla dogal tey ma dajeek moom fii ci barab bi. Léegi daal li ma bëgg moo di nga jox ma ko, ma daal di koy rey." Ña mu àndaloon ne ko: "Waaw waaw, defal loolu." Mu daal di jóg. Nee na bi ma ñëwee ba ci Najaasi, ma daal di sujjóot comme na ma ko daan defee. Nee na Najaasi ne ma: "Marhaban bi sadiqi." Mu ne ma: "Yegsil yow sama xarit, yaa ma indil ay cadeau, jële ko sa réew." Nee na bi ma ñëwee ba ci wetam, nee na ma gis ne bëgg na ma, fonk na ma, kontaan na itam ci jege gi ma ko jege. Ma foog ne nag foofu lu ma ko wax rek dana ko def. Ma ne ko: "Ayyuhal malik, inni ra'aytu rajulan xaraja min indik." Ma ne ko: "Yow buur, man kat dama gis benn waay bu génnee léegi ci yow. Kooku kat, ki ko yebal ci yow suñu noon la, ki ko yebal ci yow suñu noon la. Dafa rey suñuy kilifa ñi gën a tedd ci ñun la rey, rey na itam suñuy tànneef. Kon li mu bëgg moo di comme kii kookoo ko yónni, nga jox ma waa ji di Amru bnu Umayya, di Amru bnu Umayya ad-Damri, jox ma ko rek ma daal di koy rey." Mu mel ni bi mu waxee loolu Najashi ne ko: "Muhammad, Rey na suñuy tànneef, rey na suñuy kilifa ci xare yu ñu dajeek moom. Comme nag moo yónni Amru bnu Umayya mi, dama bëgg rekk nga jox ma ko ma dog baatam. Ndeke boobu xamul ne Najaasi Muhammad rek la gëm, moom rek la bëgg, moom rek lay noyyee. Te itam bokk na ci taalibeem yi gën a màgg, donte sax moom moo di buuru Éthiopie. Moo tax bi mu waxee wax boobu ba daaneel, buur bi dafa daldi mer, moom Najaasi yi, daldi yëkkati loxoom ci saasi rek, daldi karaate bakkan ba, dóor ko ci bakkan bi dóorin boo xamante ni bakkan bi dafa commencé bori ca saasa, moom Amr ibnul As. Ndeke boobu xamul ne Najaasi Muhammad rek la gëm, moom rek la bëgg, moom rek lay noyyee. Te itam bokk na ci taalibeem yi gën a màgg, donte sax moom moo di buuru Éthiopie. Moo tax bi mu waxee wax boobu ba daaneel, buur bi dafa daldi mer, moom Najaasi yi, daldi yëkkati loxoom ci saasi rek, daldi karaate bakkan ba, dóor ko ci bakkan bi dóorin boo xamante ni bakkan bi dafa commencé bori ca saasa, moom Amr ibnul As. Nee na bi mu dóoree sama bakkan boobu, nee na li ma yëg ci mettit jéggi na dayoo, ba ma foog ne sax dafa damm sama bakkan bi. Nee na deret ji di sotteeku. Nee na foofu nag maa ngi rus, maa ngi torox. Yàlla ma dimbali sax ba ña ma yónni woon ànduma ak ñoom, man dong la ma wéetoo sama gàcce, waaye bu doon ci biir mbooloo danaa gën a rus. Mu ne su ma mënoon a xar suuf si ci jamono boobu, danaa xar suuf si dugg fa, dugg ca ngir kersa gu ma am. Man maa ngi foog ne buur bi man la gën a bëgg Muhammad, ndeke moom Muhammad lay noyyee. Nee na foofu nag ma ne ko: ayyuhal malik, law danantu annaka takrahu ma qult ma sa'altuk. Ma ne ko: yow buur bi, yow buur bu baax bi, su ma xamoon ne li ma lay wax daf lay naqari de, duma la ko wax ba mukk. Nee na buur bi daal di am kersa ci saa si, ndax nitu diine la. Am na kersa ci wax bi ak melokaan bi ma mel, ni ma deret ji sange. Mu ne ma: yaa Amr, tasaluni an uctiyaka rasula man yatihi naamusu al akbar alladi kaana yati Muusa walladi kaana yati Isa bna Maryam li taqtulahu. Mu ne ma: yow Amr, ndax danga may laaj jëmm joo xam ne mbóot mu mag ma daan ma dikkaloon Muusa, dikkaloon Isa bnu Maryam, ndax danga may laaj jëmm jooju pour ma jox la ko nga rey ko? Nee na moom Amr ibnul As, nee na nag Yàlla ci saa si la soppi sama xol, ma commencé am xemmemtif ci lislaam, ndax buur bii mu ma ëppi maqaama, gën maa dégg diine. Kon su bëggee yonent bi, bëgg diine lislaam ba wax ci kàddu gu rëy gi, kon diine jooju diine ju rëy la. Ma daal di wax ci sama xel ne: waaw, a arafa hada al xaq al arabu wal ajam? Ndax waaw, dëgg gi yonent bi di woote, arab yi ak ajam yi sax xam nanu ko, man ma réere ko, man Amr. Nee na foofu nag laa wax buur bi ne ko: waaw, atashhadu ayyuha almalik bi dalik? Waaw yow buur, ndax yow seede nga nangul ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàllaa ko yónni? Nee na buur bi ne ko: naam, ashhadu inda Allah ya Umar. Mu ne ko: lii maa ngi koy seede ci kanamu Yàlla. Kon nag dama bëgg nga topp ma ci li ma lay conseillé, nga sol sa dàll dem jébbalu ci jëmm ju tedd jooju, ndax Yàlla ko yónni te lu wér la yor. Giñ naa ci Yàlla ne mu ngi ci dëgg. Giñ naa ci Yàlla ne ñi ko noonu ñëpp dana leen teg tànk, na Muusa bnu Imran tege woon Firawna tànk ak soldaaram ya. Nee na mu tàllal ma loxo ne ma: ndax doo jaayanteeg man ci lislaam? Ma ne ko: aha kay. Nee na ma tàllal ko sama loxo, daal di jaayanteeg moom ci lislaam. Nee na mu daal di woo benn bëkk néegam, kenn ci dag yi, ne ko: indil ma benn satala. Nee na mu indi satala gi.
Moom buur bi moo ma fompal deret ji ci sama kanam. Nee na daal di may jox yeneen yére, ndax sama yére yépp deret ja sang na ko. Nee na jox ma yére yu rafet, ma sañsewaat ba jëkk. Nee na bi ma génnee nag, nee na yéeféer yi ma àndaloon jóge Makka ñu ngi may gàttandiku, naan ma: ndax buur bi nangu na li nga ko doon laaj? Ndax dana la jox Amru bnu Umayya at-Tamri? Nee na ma ne leen daf ma war a recevoiraat pour ñu waxtaan ci. Nee na booba gëm naa kat ci loxo Najaasi yi, jaayante na ak moom ci ne dana dugg ci lislaam, waaye nag nëbb naa ko ñooñu ma àndaloon. Nee na ci laa génn rek daal di jël benn gaal. Nee na ba ma wàccee ca ndox ma nag, nee na ci laa jënd benn gëléem, ndax booba maa ngi woon ak xaalis. Nee na ci laa tegu ca yoon wa nag wuti Madinatul Munawwara. Nee na ci laa daje nag ak Xaalid ibnul Walid, mu ànd ak Usmaan ibnu Abi Talha. Kon ñett ngoog ñoo xamante ni ñoo daje pour war a dem tuubi ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amru ibnul As mu nga jóge Éthiopie ca Najashi. Xaalid ibnul Walid mu nga jóge Makka ànd ak Usmaan ibnu Abi Talha. Ñu ngi daje nag ci yoon wi war a jëm nag Madinatul Munawwara. Nee na moom Xaalid ibnul Walid nee na fastaxabna jamian xatta daxalna al Madina. Nee na ñu ànd nag ñun ñëpp ba dugg Madinatul Munawwara. Nee na ñu yësal suñu gëléem nag. Nee na ma daal di sañsewaat nag sañse bu jekk, man Xaalid ibnul Walid. Nee na ma daal di ñëw ci Abu Bakrin Siddiq, ne ko man daal dama gént gént gu rëy, ndax dama géntoon nekk ci réew mu xat te bekkoor. Ma gént nag génn ci réew moomu dugg ci réew mu yaatu te naat. Mu ne ko moo di xaal bi nga nekkee, génn nga ci réewum kufru te moo di Makkatal Mukarrama, yaa ngi jëm ci réewum gëm Yàlla te moo di Madinatul Munawwara, fas yéene sukk ci kanamu yonent bi pour tuub. Loolu rek moo di sa gént gi. Nee na foofu nag laa wéy jëm si ci yonent bi, ci laa dajeek nag sama mbokk moomu di Walid ibnul Walid, moomu bindoon lettre bi. Nee na fekk mu ma wut si, ndax yonent bi yëg na ne ñëw nanu. Mu ne ma: asri, yantadirukum rasul sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ma: gaaw gaawal yow Xaalid, ndax sang ba mu ngi leen di xaar. Nee na ñu daal di waaxu nag waaxu bu dëgër. Nee na bi ma ñëwee ba ne tëll agsi, nee na la ma njëkk a seen moo di ay bëñam. Nee na mu muuñ daal di may gàttandu. Nee na bi ma ñëwee ba ci, nee na kanamam, ma daal di sukk nag ak sama ñaari bëti oom toog. Nee na jëmm ju rafet, jëmm ju am jàmm, jëmm ju yiw te baax, jëmmi teraangay kese. Nee na ma daal di koy nuyu nag, fa sallamtu alayhi bin nubuwa. Nee na ma ne ko: assalaamu alayka ya rasulallah, assalaamu alayka ya nabiyallah. Nee na mu daal di may delloo nuyoo ci kanam gu belli. Ma ne ko maa ngi seede ne Yàlla la yónni, te maa ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, te maa ngi seede itam ne ndawam nga, Yàlla la yónni. Nee na mu ne ma jege sil, ma jege si. Mu daal di sant Yàlla ne: alhamdulillahi alladi hadaka lil islam. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo la jubal teg la ci lislaam. Mu ne ndax qad kuntu ara laka aqla. Mu ne ko dama gis nga di borom xel te sa xel rafet, te itam ma doon mébét sa xel mi yóbbu la ci yiw, bañ laa yóbbu ci ay. Nee na ma ne ko: yow yonent Yàlla bi, man de gis naa ne toggoo naa ay ñaawteef ci barab yi nga xam ne daje naa fa ak yow xeex contre la. Maa ngi ñaan Yàlla nag pour nga jéggalul ma sa borom, Yàlla jéggal ma samay bakkaar. Yonent bi ne ko: al islaamu yajubbu ma kaana qabla. Lislaam dafay màbb bakkaar yi ko jiitu. Soo dee ab yéeféer, dugguloo ci diine, lu say bàkkaar bari bari, soo tuubee rek Yàlla jéggal na la say bàkkaar, donte naan nga sàngara lu bari, donte njaaloo nga lu bari, donte rey nga nit ñu bari, boo xasee tuub rek jeex na. Mu ne ko itam: wa inna al hijrata tajubbu ma kaana qablaha. Bu ne ko itam gàddaay nee na day màbb lépp loo xam ne jiitu woon na ci ay bakkaar. Wante mu insisté rek ne ko: yow sang bi, li ma bëgg moo di nga ñaanal ma rek Yàlla jéggal ma samay bakkaar. Yonent bi daal di tàllal loxoom jëme ko ci kaw asamaan, daal di wax ni: allahumma agfir Xaalid ibn al-Walid kullama awdaa fihi min saddin an illahi wa rasulih.
Yàlla, maa ngi lay ñaan Yàlla nga jéggal Xaalid ibnul Walid ci lépp loo xamante ni rek defoon na ko ci gàllankoor diine Yàlla ji ak diine yonentam bi di diine lislaam. Mbokk yi, lii moo di li nga xamante ni moom la Waaqidi di historien bu mag moom la nettali ci lislaamu Xaalid ibnul Walid. Mu mel ni kon Xaalid ibnul Walid lislaamam ak lislaamu Amr ibnul Aas ak Usmaan Ibnu Abi Talha benn la, ñoo bokkandoo tuub benn bis ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi.